أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لربنا الخريب الغافر الذنب المجيب لكل تائب منيب لوجل وندم، مصليا على الحبيب منقذنا من العيوب وآله ذوي القلوب والصحب أهل الكرم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu képp ku fi teew ci kem na mu yella ci moom, di ko jox wàccuwaay mooy wàccuwaay bi yella ci moom, di tatagal mbokk yi ci lii nga xam ni minbar la ci manabirul ilm yi nga xam ni des na ko tiitaroo ci lislaam gépp. Mu mel ni tat tey niñ ko daan defee mooy bis bi nga xam ne moo njëkk ci aljaamia as-sayfiya, taxoon ñu tànn ci tomb bopp. Yaakaar nañ ni tomb bu ama am solo la, muy at tasawuf huwa al manhaju sunni al asil. Te moo di tasawuf moo di yoonu sunna wi nga xam ni naka jekk mooy yoonu cosaan wi. Loolu nag mooy tomb bu waxtaan wi. Am na tomb yu am ci suuf ñu koy tudde ay tomb tombaan, muy muxaadir bi dana dugg tuuti ci solo si nga xam ni thème bi am na ko. Su noppee dana wax ci tasawuf en tant que ab xaaj boo xam ni mënee su koo génne ci lislaam. Dana wax it ci tasawuf ni ñu ko daan dunde depuis jamonoy saxaaba yi ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ak taabi'un yi, ak ñi fi ñëwaat seen ginnaaw ñépp ci tënk. Tasawuf it dana ko waxtaane en tant que xam-xam boo xam ni xam-xam bu beru la, boo xam ni ni yeneen xam-xam yi amee noonu la nekkee moom it xam-xam. Dana dugg ci li nga xam ne moom mooy anaasir yi nga xam ne tasawuf am na ko, lu demee ni ki usul yi ak arkaan yi ak adilla yi nga xam ni dana ko dëgërale. Bu loolu jàllee dana indi yenn yi nga xam ni jàpp na ni nit ñi ñi ngi ciy jàppante ba àgg di ci wuute, ñii ni nii la war a demee, ñii ni warta demee nii. Yooyu dana tudd yenn yi, xam naa yépp dana bari, waaye yenn yi rek lay tudd. Bu noppee nag soog a def tënk bi nga xam ni mooy li ñu mën a jàppee ci waxtaan wi. Waxtaan wi nag ki ñu koy defal yaakaar naa du ko kenn ku ñuy présenté ci, muy Cheikhu Ahmadou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Fati Fall ibnu Maam Thierno Birahim. Moom mën nañ ni bu njëkk nakira la woon, waaye fi mu ne maarifa la. Kon jàpp naa ni sëñ Ahmad jaratul ñu koy présenté, ndax daaw rek am na lu am solo lum ñu fi defaloon. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom taw féexal ko, leeral aw làmmiñam, ubbi am xelam ak xolam, bali mu fas yéene jooxal mu indi ci lu kaw njortu. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami Rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci fekkewaat jataay bi, di ndokkeel itam dayre bi nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yi ak njàngale mu am solo mi ñu fi def, muy daayiratu ansaari diinil islaam yi, di dayre boo xam ni mi ngi bay ci tool boo xam ne Cheikh Mouhamadul Murtada moo ko tobbi woon, te itam muy tool bu am solo, muy tool bu xam-xam. Xam ngeen ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa wax ni ngànnaay li muy jihaade mooy xam-xam, ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Ngànnaay loolee nag, képp koo xam ne yaa ngi cay sonn ak di ca liggéey, yaa ngi jàppale sëñ bi ci jihaadam jooje. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di ñaan li ñuy def lépp ci lu baax Yàlla nangu ko te boole nu ko ak mbooleem mbokk jullit ñëpp. Waxtaan bi incha allah sëñ Maodo lay tayal na ko. Dañuy njëkk a wax rek ne thème bi ñu tànn bu am solo la, muy tasawuf ak ni mu nekkee al manhaj as sunni al asil. Waaye balaa booba dañuy njëkk a wax ne jëmmi thème bi rek tànn ko di ko waxtaan lu am solo la, ndax tasawuf mooy a'la suwari tadayun, dundu diine anam gi ci gën a kawe, gën cee mat, mooy mën naa ne tasawuf mooy dund tasawuf dëgg-dëgg ci maanaam a gën a sell nag, maanaam a gën a wér ci tasawuf. Incha allah dina ci ñëw. Bokk na ci li wane ne am na solo itam thème bi mooy tasawuf ñi koy tuddoo dañoo yàq deram ci kanam mën nañ ne àdduna sépp, ba tax na ñu bare bari di sikk sàkk ndax ci sunna la bokk wala du ci sunna. Loolu bu ñu demee ba di ko waxtaane rek wane na ne ñi koy tuddoo yàq nañ deru tasawuf. Ñi nga xam ne itam ñooy ay xulóowaale tasawuf itam, boo seetloo ñoom it ñaawal nañ lu bare bare bari ci tasawuf, boole kook tasawuf moom rek moom la jullit ñi mën a dund jàmm am ak dal am, ñépp nekk ci jàmm ak yërmande. Ndax seeni xulóowaale ñoom tasawuf, ku ne xam na ne bu dee ñoom kese ñoo des ci lislaam ji, boo xuloo dana bari, maanaam kenn ku ne jàpp ne sa moroom du jullit dana bari, mooy takfiir ak teqalikoo. Te rawatina ñu bari ci ñoom li ma leen di tooñe mooy seen yitte mooy dajale jullit ñépp def leen ci ay camion di nga am yóbbu naaru jahannam. Yàlla Yàlla musal ci loolu. Kon tasawuf di ko waxtaane ngir ñu gën koo xam lu am solo la. Bu loolu weesoo, li njëkk a wax mooy lan mooy tasawuf. Tasawuf, alquranul karim tazkiya la koy tudde, sunna si yonte bi, xadis yonte bi boo ci demee dangay gis yonte bi di ko tudde al ihsaan. Boroom xam-xam yi nag ñoo tudde xam-xam bi ilmu tasawuf wala ulum tasawuf. Waaye benn xaaj la ci lislaam boo xam ni, xam ngeen ne lislaam ñetti xaaj la. Liy firnde loolu mooy xadis Sayyidina Jibril ba, muy xadis boo xam ni ñenn ñi sax dañ ko tudde ummu sunna. Mooy bi Sayyidina Jibril ñëwee di laaj yonente bi lan mooy islaam, mu tontu ko ci, mu laaj ko lan mooy imaan, mu tontu ko ci, mu laaj ko lan mooy ihsaan, mu tontu ko ca. Ca mujjug xadis ba, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajaa wax ne: fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Mooy Jibril dafa ñëwoon doon leen jàngal seen diine. Ci la borom xam-xam yi kon tënku Ba wax ne kon diine weesuwut ñetti xaaj yooyu, mooy imaan, islaam, ihsaan. Xaaj bu njëkk bi muy islaam, mooy yittewoo mbooleem xeeti xam-xami jaamu Yàlla yi fës ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi. Mu am boroom xam-xam yoo xam ne loolu rek moom lañ yittewoo, ñu leen tudde al fuqahaaw. Kon imaan, islaam moom la ñuy wax fiq léeg-léeg. Xaaj ñaareel bi mooy imaan, moo aju ci wàllu pas-pasi xol yi, ni ñuy gëme Yàlla, ni ñuy gëmee malayka yi, ni ñuy gëmee téere yi ak yonente yi ak bis bu mujj ba ak dogalub suñu borom bi. Loolu it am na borom xam-xam yoo xam ni moom rek la ñuy gëstu di ko yittewoo, ñu leen tudde ulamaawu tawxid. Xaaj boobu ñu koy tudde imaan, léeg-léeg ñu koy tudde tawxid. Beneen xaaj bi mooy ihsaan, moom it moo aju ci wàllu ruux ak xol, te yonente bi gàttaloon ko ci ne ko an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Xaaj boobu moo aju ci mbooleem xeeti ni ñuy jihaade ak sa bakkan, jàngoro yi bóof ci xol, nan la ñuy fexe ba xeex ak moom ba génne ko, nan ngay fexe ba dëkkal ci sa xol jikko yu rafet yu baax yu sell yi, ak nan ngay àggee ci li ñuy tudde ay maqaamaat, te danañ ci ñëw. Mooy muñ, nan ngay nekk ab muñ kat dëgg-dëgg, nan ngay nekk koo xam ni sa xol ëddu du ko dëkke. Imaam Xasaali dana wax ne ñaar dañoo jege te bokkuñu. Ak wér, nga xam ne nga xam ak wér ak nga dund ak wér, xam nga ñaar yooyu bokkuñu. Dëddu masalan, nga xam dëddu ak nga dund ak dëddu, ñaar yooyu bokkuñu. Yooyu nag xeeti loolu la ñu tuddee ay maqaamaat. Yooyu nag xam-xam bi koy jàngat moom la ñu tudde xam-xamu tasawuf, yonente bi doon ko tudde al ihsaan. Kon ñetti xaaji islaam yooyu moo am. Moom la Sëriñ Tuubaa wax ne wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu baadahuma al ihsaanu laa tanaamu, fa awalun yasixu biltawxiidi wa thani biltafaquhi alxamidi wa sixatu thalisi biltasawufi, faljamcu waajibun bila tawaqufi. Kon imaan bu ñu ko waxee ñu ngi ci jublu tawxiid, xam-xamu tawxiid, waaye bu ñu waxee islaam ñu ngi jublu xam-xamu fiq, bu ñu waxee ihsaan ñu ngi jublu xam-xamu tasawuf. Kon loolu mooy xaaji diine yi am. Xam ngeen ne ci njëlbeenu lislaam diine jépp jenn la woon, yonent bi daa ko dund ak saxaaba yam nekkaloon, amutoon ak xeejale gi ñu am ni ginnaaw bi la xew. Moo tax tasawuf booba ci biir mook tawxiid ak islaam ak fiq ak yooyu yëpp booba kenn ràññalewu koon. Xeeti xam-xam yi booba ëgguñ ci teqale ko ak gëstu ko ba ràññetle xam-xam bu ne la ko wutale morom ja ak fam fasante ko ak morom ja. Diine jëpp jenn la woon, yonente bi daa ko dund ak i saxaabaam. Tasawuf nag ci biir loolu yonente bi doon dund ak i saxaabaam ci la bokkoon. Li ma ci indi firnde rek mooy, mën naa ci indi firnde yu bari, waaye li ci gën a leer, wax ji nga xam ne moo ci gën a gàtt gën ci leer, mooy li Ibnu Xaldun wax ci muqaddimaam bi, bi mu wax buntu fukkeel ak nangam, juróom nangam, bañ dama xamul lu ci topp, waaye bi wax ci tasawuf, bi wax suufiya, dafa wax ne anna tariqata haulaai alqawmi lam tazal inda salafi al umma wa kibaariha min alsahabati waltaabiina wa man baadahum tariqata alxaqi walhidaya, wa asluha alukuufu ala alibada walinqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha walzuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jaah wal infiraadu an alxalq lilibada, wa kaana dalika aaman fi alsahabati wassalaf. Falamma fasha aliqbaalu ala addunya fi alqarni althani wa ma baadahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati addunya, ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiya walmutasawifa. Nas bi leer na, yaakaar naa mooy ñoom seen yoon wii ñu tudde yoonu tasawuf, Mbooleem saxaaba yi ak taabi'oon yi ak salaf ak salafu saalix, ñëpp a maase woon di ko dundoon, doon ko dund, mu yoonu dëgg ak njub, te mooy sax ci jaamu Yàlla, dogu ci dëgmal Yàlla subhanahu wa taala, bañ a topp xoy-xoy àdduna yi, dëddu àdduna. Te dëddu àdduna, wax naa ne Sëñ Tuubaa leeral na ko, mooy sa xol nga génn ci àdduna. Waxuñu ngay sol yére yu taq ak di ma am melo woo xam ne ku la gis du la xemmeem, loolu tax bokkut ak dëddu. Dëddu, Sëñ Tuubaa dafa wax ne tarkuka qasdaha bi qalbin li samad fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha. Maanaam sa xol bu amulub loxo, loxo ba ngay seppi ci àdduna, di jëflanteeg àdduna te bañ koo dugal ci sa xol. Loolu mooy dëddu. Ibnu Xaldun wax na nag yooyu moom muy dëddu ak yittewoo jaamu Yàlla, loolu mooy tariixa, mooy yoonu sufiyanke yi. Wax ne ci xarnu ñaareel bi, bi àdduna jëwee, nit ñi dëgmal àdduna, sori dox jëm ci Yàlla, ci la ñi nga xam ne ñoo desoon ca la yonente ba desoon, ñu leen di tudde ay suufiya ak mutasawifa. Loolu la Ibnu Xaldun wax. Kon tasawuf, yonente ba ci la tàmbalee, mu doon ko dund ak saxaaba yi. Bi nga xamee ne ginnaaw yonente bi, li ñuy wax al mulkul adud, mooy àdduna dikk na, nguur dikk, nit ñi yittewoo àdduna ak politique, ña desoon ca la yonente ba nekkoon ñoo leen tudde ay suufi ak sufiyanke. Fi mu ne baatu tasawuf ci njëlbeenu xarnu ñaareel bi lañ ko tàmbalee dégg. Te Ibnu Xajarin al Haythami nettali na ci alfatawa al xadisiya, Asiraaju Tuusi itam nettali na ko ci Alluma, wax ne Xasanul Basri daana wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq takfini. Mooy moom ca Kaaba ga, fa ñu wëre Kaaba gi, nee na gis naa fa benn suufiyanke, ma am lu ma koy jox, bëgg ko ko sarax, mu ne ma maa ngi ñeenti 15 ci gàttal rek dawaaniq, te doy na ma sëkk. Te Xasanul Basri mi wax wax ji mi ngi fi jógee atum 110 hijriya, 110. Am na ku ñuy wax Musaawir al-Warraq, mi ngi faatu atum 150, 150 hijriya. Ab waykat la woon, ci waa Kuufa la bokk, min ashaabil xadis itam. Ci ay wayam da ngay gis mu wax ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin araada bihi tariqa ila al xiyaana. Muy wax benn waaye ne ko moom day nuru nuru lu sufiyanke yi, bëgg nit ñi jàppee ko nit ku wóor, ku baax, ku jub, te fekk sufiyanke gii nii tax koo jóg, moom bëgg a wor nit ñi ci aw melo moo ko tax a jóg. Te kii mi ngi fi jógee atum 150 ci hijriya, moo wax wax ji. Loolu mi ngi ci Faydul Qadir bu Almanawi ak Al Iqdul Farid bu Ibnu Abdirabbi. Sufyaanu Sawri itam gis nañ nga xam ne mi ngi fi jógee atum 161 ci hijriya. Ibnul Jawzi nett na ci Sifatu Safwa ak Fatawal Xadisiya bu Haytami ak Siraaj Tuusi nettali na ko, wax ne Sufyaanu Sawri daana wax ne lawla Abu Haasimin Suufi maa araftu daqaiq riya. Bu dul ko ne Abu Haasim Suufi, du ma xam sew-sew yi nekk ci ngistal, ngistal ni mu sewee, ni nga xam ne noonu la yembe yombe, ashirkul xafi. Kon dañuy gis ne te ñii ma la wax ñëpp ñu ngi ci maanaam atum, maanaam siècle bu njëkk bi, 100 at yu njëkk yi ak njëlbeen gu ma jigéen. Kon dañuy gis ne tur wi teel nañ koo tàmbalee wax, di ko tudde ñi nga xam ne ñoo baaxoon, jub, am melo wa nga xam ne moom la saxaaba yi nekkoon ak ña doon roy roy lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bu loolu weesoo, xam-xam, ma ñëw ci tasawuf. Ab xam-xam la. Li doy waar, li nga xam ne moo tax njaxas mi ci am mi, mooy kenn ku ne ci noonu bëgg xëy doon ab sufiyanke, di ci wax sa xalaat, sa axwaali bopp, nga di ko wax te doo ko sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom la ñoo jàngale tasawuf dëgg-dëgg. Ab xam-xam la. Xam ngeen ni li Sëñ Tuubaa wax ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali Wal baatinu almuslixu lil axwaali fa awalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i. Mooy xam-xami sharia. Xam-xami sharia yi, boroom xam-xam yi dañ ko def ñaari xaaj. Bu njëkk bi danañ ko tuddee léeg-léeg ilmu zahir, beneen xaaj bi ñu ko tuddee ilmul batin. Am ñu koy tuddee ilmul qadaa ak ilmu diyaana, am ñu koy tuddee ilmul xaqiqa ak ilmu sharia. Boo ci wax rek benn la, mooy ñaari xaaj la moom xam-xami sharia yépp. Xaaj bu njëkk bi di ilmu sharia wala ilmu zahir mooy mbooleem xam-xam yi aju ci jëfi zahir yi, ci xeeti jaamu Yàlla yi ak atte yi dox ci diggante jëflante nit ñi. Ci misaal, lu mel ne ni ñuy laab ak julli ak woor ak aj Makka ak jihaad ak wàllu fase ak daan yi ñuy teg ku jàdd yoon ak wàllu jaay ak miraas ak fayantoo, xeeti bunt yooyu nga xam ne bunti xam-xam ne yépp, xam-xam yi leen di jàngale mu ñu tuddee ilmu zahir. Waaye am na benn xam-xam mu ñu tuddee ilmu baatin, mooy mbooleem li aju ci jëfi xol yi ak maqaamaat yi ak axwaal yi. Ci misaal, dëggu ak gëm Yàlla ak am yaqiin ci suñ borom ak sellal ak xam Yàlla ak wakkiirlu ak bëgg Yàlla, gërëm lu Yàlla def mu neex la, tudd Yàlla ak sant ko ak dellu ci moom ak ragal Yàlla ak bàyyi ko xel ak di xalaat ci moom ak li wax xaw foog rajaaw ak muñ, doylu, féetale sa lépp Yàlla ak cofeel gi nga am ci suñu borom ak kersa ak yeneen ak yeneen. Yooyu xeeti yi mu wax yëpp, bu ci ne xam-xam boppam la. Li koy firndeel mooy xadis bi imaamu Tirmisi nettali. Te bala maa ñëw ci xadis boobu sax, mu wax ne itam ni mu yi mu wax ni mooy wàll yi nga xam ne mooy jikko yu baax yi yi war a dëkkal ci sa xol. Waaye am na yoo xam ne mooy safaan ba yi Alxuraan tudde baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu, mooy jikko yi nga xam ne ay sikk la ak i feebar nga war koo génn ci sa xol, lu mel ne rëy, yëg naw sa jëf, woru, yëg sa bopp, nay, mer, ngistal ak coxar. Xeet yooyu moo wax ni boo seetloo ay jikko la yoo xam ni yu ay sikk la yu ñu war a génne ci xol. Kon yii mu wax ni bu ci ne itam benn bunt la ci buntu xam-xam. Li koy firndeel moom laay wax léegi mooy xadis bi imaamu Tirmisi net li, te mooy li mu wax ne Abu Darda, Seydina Abu Darda moo ko wax, moo ko nettali. Seydina Abu Darda moo nettali wax ne benn bis dañoo nekk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu jékki-jékki téen xool ca kaw, daal ne: hada awaanun yuxtalasu l ilmu min annaasi xatta la yaqdiru minhu ala shay. Jamono ji, jamono ngi nii joo xam ni des na ci këf ay xam-xam, des na jël ay xam-xam ba dara dootu des ci xeeti xam-xam yooyu ci kaw suuf. Ku ñu wax Ziyaad ibnu Labiid al Ansaari daal di wax yonte bi ne ko: waaw, xam-xam nan lañ ko mën a jële ci suñ biir te alxuraan nekk fi ñu koy jàng? Te nun fas nañ yéene alxuraan moom waxtu woon danañ ko jàng, di ko jàngal sunu njaboot. Yonte bi ne ko: thakilatka ummuka ya Ziyaad, in kuntu la a'udduka min fuqahaai ahli almadina, hadihi tawrat wal injil inda alyahud wa nasara, fama da tughni anhum. Ne ko yow jàppoon naa ne yow ci ñi am xam-xam nga bokk, yow Ziyaad. Loolu la ko yonte bi wax, waaye yow bett nga ma. Ne ko Tawraat ak Linjiil mi ngi nii ci biir yahuud ak nasaraan yi te jëriñu leen dara. Mooy xam-xam mën na fay jóge, alxuraan des fi te teewul xam-xam dafay jóge. Xadis bi li ma ci amal solo mooy ki ko net li mooy Jubayr, ci ñenn ci ruwaati xadis bi la bokk. Nee na damaa tase ko Ubaadatu bnu Saamit, ne ko: xanaa déggoo li sa waa ji wax, Abu Darda, li muy net li ne yonte bee ko wax? Bi ma ko nettalee ba àggal, mu ne ma li mu wax dëgg la. Ne ko: kaay ma wax la xam-xam bi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a yëkkati, njëkk ko fay jële. Ne ko xam-xam boobee awwalu ilmin yurfau min annaas alxushuu, mooy ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla ab xam-xam la boo xam ni am nay sabab Yoo xam ne mooy tax nga am ko, boo ko amee nan nga koy téye, lan la lay jariñ, lan la lay jural. Ay xam-xam yoo xam ne am na ñu ko xam. Kon li ma bëgg a firndeel foofu rek mooy tasawuf xam-xam la bu beru, boo xam dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ko baaxoo jàng ak jàngale ak a xam. Moom it téere yi boppam itam am na téere yoo xam ne boo demee tasawuf rek lay jàngale, mel ne ar riaya bu alxaarisul muhaasibi, ar risala bu imaamul Qushayri, al luma bi ma waxoon léegi bu Siraaj Tuusi, at taaruf li madhabi ahli tasawuf bu al xaafiz al Kalabadi, ak al xilya bu Abu Nuaym, Quutul Qulub, ak lu mel ne téere imaamul Ghazali, Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin, Kimyaaw Saada ak yeneen ak yeneen, ak lu mel ne Manazilu Sairin bu Cheikh al Harawi al Hambali, Abdullah ibn Muhammad al Ansari, bi nga xam ne moom la Ibnul Qayyim sharh, tudde ko Madaariju Salikin. Madaariju Salikin moom Ibnul Qayyim moom def na yeneen téere ci tasawuf, lu mel ne Uddatu Sabirin ak yeneen ak yeneen, lu mel ne Awaariful Maarif moom it ci téere tasawuf la, Suhrawardi moo ko def, Ghunya ak Alfatxu Rabbaani bu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ak téere Alxakimu Tirmisi, ak téere Ibnu Atayla Sikandari, lu mel ne Matnul Xikam ak Lataiful Minan ak Tanwir ak yeneen ak yeneen, ak téere Ahmad Zarruq, Cheikh Ahmad Zarruq, an Nasiha al Kafiya, Qawaidu Tasawuf ak Uddatul Murid Sadiq ak yeneen ak yeneen, ak lu mel ne al Mabahithul Asliya bu Sarqasti, Riyadu Salihin bu Abu Saadat al Yafii, ak lu mel ne Masalikul Jinaan, Munawwiru Sudur, téere yi Cheikh Ahmad Bamba def. Masalikul Jinaan moo gàttal, moom ci la sëñ bi cee way xaatima tasawuf bi nga xam ne moo gàttal mbooleem luy tasawuf. Masalikul Jinaan ma nañ ne moom boo ko yëree, yër nga mbooleem tasawuf daanaka. Gàttalu tasawuf mooy Masalikul Jinaan. Xam-xami tasawuf yépp mi ngi ci biir Masalikul Jinaan. Kon xam-xamu la moom tasawuf bu beru, ni tawxiid amee xam-xam, nekk xam-xamu boppam, fiq nekk xam-xamu boppam, noonu la tasawuf nekk xam-xamu boppam, am ay borom xam-xam boppam, am ay téere boppam yoo xam ni ca lañ koy jàngee. Bu ko defee itam, borom xam-xam yi fi jaar yépp ci lislaam yi ñu xam, mën nañ ne ñépp ay sufiyanke lañ. Xam nga sufiyanke ñaari xel la. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci tariqa, nekk ci manhaju genn góor yàlla, di ca jaamoo yàlla. Dinaa ci ñëw léegi ci kanam. Am ñoo xam ne jotu ñoo dugg ci tariqa, waaye nangul nañ yoon wi, di ko dund itam, di tudd yàlla, def yi tas mu tasawuf fay def yépp. Mën naa ci joxe misaal rek borom xam-xam yooyu, borom xam yu bari mën naa leen tudd fii, waaye damay joxe misaal ci ñeenti borom ngir yi. Su ma jógee ne ñi ci des, su ko waxtu yi may ko jox tariqa. Maaruful Karxi ne Daawudu Taa'i moo ko jox. Daawudu Taa'i ne maa ngi jële xam-xam ak tariqa ci Abu Xanifata Nu'man. Kon ginnaaw Abu Xanifa moom day joxe wérd, kooku kon mutasawif la. Imaamu Malik, li waxam ji siiw nga xam ne mooy: man tafaqaha wa lam yatasawaf faqad tafassaq, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaq, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq. Mooy koo xam ne fiq rek nga am te boolewoo ci tasawuf, ak caay-caay boo mutu ci ngay faatu. Loolu mooy sa xol ay jàngoro koy dëkke, rëy, yëg sa bopp, naw sa jëf, xeeb nit ñi, jàpp yëg yu xeeti sikk yooyu. Te xam ngeen rëy ci misaal rek, yonte bi nee na ku ci am lu toll ne lii dee ci we doo dugg aljana. La yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu darratin min al kibri. Xeeti jàngoro loolu la ñuy firee faqad tafasaq. Wax jooju imaam Maalik wax ci tasawuf ne mënta ñàkk nga boole kook sariya, wax jooju téere yi Maalik yi yëpp yi yëpp solo bokk, boo demee di nga ko ci fekk. Di nga ko fekk ci xaasiyatu al allaama al adawi bi mu def ci ala sharh al imam Zarqani, da nga am ci matnul isya, ala matnul isya fi fiqh al maliki, da nga ko ci fekk. Di nga ko fekk itam ci sharxu aynil ilmi wa zeynil xilm bu al imam Mulla Ali al Qaari. Di nga ko fekk itam ci masalan ku mel ne Ibnu Xaldun, tudd na ko ci téere bi mu tudde Shifaau Saaili li Tahdibil Masail. Cheikh Ahmad Zarruq tudd na ko ci Qawaid Tasawuf. Muy dem rek, Cheikh Mayara Sarxom bi mu def ci Ibnu Ashir ba tey tudd na ko ca, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Ummahaatu kutub maliki yëpp da nga ci fekk waxi imaamu Malik jooju. Kon loolu day wane ne kon moom moo ko wax. Ginnaaw moo ko wax nag, wane ne mënee suta dund sharia te boole wuñ ci tasawuf, kon loolu day wane ne moom kon mutasawif la woon. Imaamu Shafii, Jalaaluddin Suyuti mi ñëpp xam di imaamu ahli hadis, téere bi mu tuddee Ta'yidul Xaqiqatil Aliya, da caa wax ne imaamu Shafii daana wax ne ànd na maag sufiyanke yi de, waaye am na ñaar yu ma jariñoo ci ñoom, mooy al waqtu shayfun in lam taqta'u qata'ak, ak nafsuka wala nafsaka in lam tashghalha bil xaq shagalatka bil baatil, ak al adamu isma. Am na ñu ci dolli loolu. Loolu imaamu Shafii moo ko wax, wax ne moom la jànge ci sufiyanke yi. Ba tey xujjatu ilmul xadis, al imaamu al Ajaluni wax na ci Kasful Xafa, wax ne Shafii, imaamu Shafii daana wax ne ñett moo ma gënal ci àdduna: tarku takalluf wa ishratu nnaas wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf, mooy roy waa tasawuf. Kon kooku sufiyanke loon imaamu Shafii. Ci seeni téere mooy luy wane ne tasawuf mooy yoonu jaamu Yàlla wu wér wu sell wi nga xam ne moom la fi yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ak i saxaabaam. Abu Abdillahi Alxaaris Almuhaasibi, soo demee ci téere bi mu tuddee Alwasaaya, ca page 27 ba 32, da nga gis lii mu wax nii rek loolu fa wax. Cheikh Abdul Qahir al Baghdadi, borom Al Farq Bayna al Firaq, nga xam ne mooy ki gën a xam xeeti kuréel yi, ci ñi ko gën a xam bokk ci la bokk. Moom boo demee ci téere boobu ci page 179, lu mel ne lii mu wax rek loolu firndeel ci tasawuf. Muy wéy Abul Qasim al Qushayri moom risaala bi lépp ci tasawuf la. Imaamu Ghazali ci Al Munqidh min ad-Dalal nett li na fi mu jaar ba ni mu doone ab sufiyanke, te njëlbeen gi nee na da doon diingat, moom Imaam Ghazali doon diingat sufiyanke yi, wane ni ñoom li ñu def kenn xamut xam-xam mu doon. Moom nee na dugg na sax ci xeeti kuréel yi amoon yépp, fu ci ne jéem na ko xool ba xam la fa ne. Bi mu dundee tasawuf nag, gis ngeen ci la wax ne ci la gis ne ñoom ñooy ñi gën a wér luñ ne ci jullit ñi. Seen lépp mi ngi bàyyi ko ci miskaat nuuri nubuwa. Moom Imaam Ghazali wax na ci lu bare bare, ku mat a xool. Loolu it dinaa fi potoxle wax ne boo dem borom xam-xam yi nga xam ne ñuy dëgëral tasawuf di ci bind ni ñi ci ëpp seen njëlbeen dañ ko doon dingat. Izzuddin ibn Abdusalaam dara wax ne man noonu xamuñu xam-xam bu weesu xam-xam fiq bii nii rek, waaye gis ngeen ci mujjam mujj na di sufiyanke bu mag bay wax ne tasawuf mu ñoom ñoo toog ci xawaayid, dégg nga am, maanaam maa ñoo ferenkulaay ca la yonente ba nekkoon alayhi salaatu wasalaam rek, moom Izzuddin ibn Abdusalaam. Ibnu Atala Sikandari masalan, gis nga moom it noonu doon dingate ci njëlbeenam ndax faqih la, waaye mujj gis nga moo bind xikam yi ñu xam, xikam Ibnu Atala Sikandari ak Tanwir ak Lataiful Minan ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Damaa yaakaar ne lim borom xam bi day gudd, moo tax ma gàttal ko foofu. Maa ngi ci joxe téere bu mel ne bii sëñ bi yoroon léegi, c'est Al Bayaanul Jaazim fi anna tasawufa lil insaani nahjun laasim. Téere bu am solo ngi noonu ci tasawuf. Te borom xam yi ma wax yépp indi nañ ko, indi na leen, indi lañ wax ci tasawuf. Kon damay gàttal foofu borom xam-xam yooyu, bu la neexee ma tudd tur yi rek, ku mel ne Izzuddin ibn Abdusalaam moom wax loolu, Taajuddin Subki, Ibnu Khaldun, Jalaaluddin Suyuti, Ibnu Abidin ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, lim gi day gudd. Bu ko dee tasawuf nag, anaasir yi nekk ci tasawuf, ngir nga xam ne lépp sunna la, da ngay xam li ci biir tasawuf mooy lan. Tasawuf dafa am ay usul yoo xam ni ca la départ moom tasawuf. Usul yooyu Sëñ Tuubaa way na ko. Li ci Cheikh Ahmad Zarruq wax wuute nag ni ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani waxe, waaye ñaar yëpp sëñ bi way na ko.
Yenn yi dañ caa dëppoo, yi ca des kenn ku ne jàpp ne lee ci mooy moo bokk ci usul yi, bi bokk ci. Ci misaal, Cheikh Ahmad Zarruq la mu wax ne mooy usuli tasawuf, sëñ bi moom la wax ne fali tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashya la daa man yaarifu, awaluha talazumul kitaabi, mooy ngoy ci alxuraan ak ngoy ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak bàyyi topp bànneex, ak bàyyi topp bidaa, ak di màggal sëriñ su baax si, jox leen cër, ak di dogal ngànt nit ñëpp. Lu waay def nga tawil ko tawil bu rafet, mooy rafet njort. Loolu ci usul tasawuf la bokk. Ak it saxal wird, mooy di tudd Yàlla, ak moytu mbooleem yomb yomb yi, ba ñu toppare yi yomb nii di ko def, ak moytu tawil bu bari, tawil boo xam ne dana yóbbu ci def ay yomb yomb kese. Loolu juróom-ñeent yooyu mooy usuli tasawuf. Bu dee Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moom nee na juróom-ñaar la. Ba njëkk mooy i'tisaam bi kitaabillahi, mooy ngoy ci téere bi Yàlla bi, ak roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ak lekk lu lew, ak moytu mooy Yàlla, ak bañ a lor kenn, te itam xàq yi dox sa digganteeg Yàlla ak nit ñi, xàq yépp nga fexe ba loo ci sa kem kattan nga matale ko, ak saxu tuub. Moom juróom-ñaar yooyu la xam ne mooy usuli tasawuf. Juróom-ñaar yi loo ci mën a génn ci lislaam, yépp ci lislaam la bokk, ci sunna la bokk. Bu dee loolu kon mooy usul yi. Mu am itam ay ponk moom tasawuf dafa am yoo xam ay ponk yoo xam ne ca la taxaw, nga xam ne sufiyaan ko bu ne faw ponk yooyee nga seet nga gis ko ci dundam, lu ko mooy rek moom doonagut sufiyanke. Ponk yi moom la sëñ bi wax ne arkaanuhu naarifu minha sab'a: sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa sahran wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla. Wa zaada cheikhuna al yadaali thaminan taqwa ilahi zahiran wa batina. Am na feneen fu wax ne arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayati: sumtun wa juun tawilun baadahu shahrun. Ñeent yooyu mooy ponk yi daanaka. Yii ni boo seetee yenn yi waxoon nañ ko ca usul yi, mooy téye saw làmmiñ. Loolu ci ponki tasawuf la bokk, mooy kenn yi ko téye nga xam ne bu amul tasawuf nekku fa. Téye saw làmmiñ, loolu mu ne su ko génne ci sunna. Yonente bi daana wax ne man samata najaa. Imaamu Tirmisi moo ko nettalee, imaam Ahmad ak ñeneen ak ñeneen. Wax na ne inna akthara xataaya bni aadama fi lisaanihi. Imaam Bayhaqi moo ko nettalee ak Tabarani, ñeneen ak ñeneen. Wax na ne ala uxbirukum bi aysari al ibara wa ahwaniha ala al badan as-samt wa xusnul xuluq. Iraqi ci taxrij Ihya Ulumuddin wax na ne Ibnu Abi Dunya moo ko nettali mursalan wa rijaaluhu siqaat, mooy xadis bu wér. Kon xadis yi ak yeneen ak yeneen yu bari ci alxuraan day tegtale ne téye saw làmmiñ ci diine la bokk, ci sunna la bokk. Seydina Abubakar wax nañ ne daana wax ne ni ngeen di jànge, nga xam ne seen yitte jëpp mooy toog di coow, noonu ci jamono yonente bi noonu lañ defoon suñu yitte jëpp di toog noppi ak di déglu bañ a wax. Kon loolu bu dee dafa bokk ci ponki tasawuf, kon dangay gis ni loolu mooy sunna. Ba ci topp mooy ci ponki tasawuf ñaareel bi mooy ñi mépp xiif, bañ a lekk-lekk bu bari. Loolu ci sunna la bokk. Soxna Aïsa, sëñ bi nettali na ko, wax na ne ginnaaw yonente bi dafa wax ne bidaa bi jëkk mooy lekk ba suur, mooy bidaa bi jëkk. Yonente bi daana wax ne maa mala abnu aadama wi'aan sharran min batnihi, fa in kaana la maxaalata failan fa thuluthun li taamihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Mooy sa biir, ab jullit wërta lekk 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 ba biir bu fees. Da nga war a xaaj ñetti xaaj sa biir, mooy benn bi lekk, benn bi naan, benn bi nga di ko nooyoo bopp. Moo tax nga gis yonente bi daan wax ne al muminu yakulu fi mi'an wahid wal munafiqu yakulu fi sab'ati amaa. Waaw, yéefar ak jullit leen wutale mooy yéefar day mel ne kuy lekk juróom-ñaari mbaq, te ab jullit benn mbaq rek day am, mooy tuut lay lekk. Kon loolu xiif ak maa ñemem xiif al juu'ul wasat ni ko sëñ bi tuddee léeg-léeg, loolu ci sunna la bokk. Fonk maa néewal ay nelaw ci misaal, nga xam ne ci ponk yi, ñeenti ponk yi ma waxoon laay indi rek, lu ci ne Ay cëslaayam ci sunna si Yonent bi alayhi salaam mooy masal néewal ay nelaw. Néewal ay nelaw, alxuraan moo tagg ñi nga xam ne seen nelaw bëriwul. Kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfirun tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'una rabbahum xawfan wa tamaan. Ak xadis Yonent bi moom loolu la feese, mooy ñaax nit ñi ci ñu fonk guddi gi, ñu bañ a nelaw lépp, di jug di julli ci guddi gi. Moo tax ci tasawuf da cee bokk ponk boobu mooy xiyaamu layl. Fi ne wirdu tarixal murid bi, gis nga, bokk na ci faw nga xiyaamu layl, 10 rakkaa yoo xam da nga ko julli ci guddi gi. Sëñ Tuubaa da wax ne bu mus, maanaam boo bëggee bokk ci tànneef yi, faw nga fonk julli guddi. Loolu ponk la ci tasawuf. Lu mel ne beru, masalan bañ a di jaxasoo, jaxasoo bopp, waxtu ne nga nekk ci biir nit ñi jaxasoo, beru léeg-léeg, wéet ak sa bopp, di xisaab sa bopp, loolu ci ponki tasawuf la bokk. Te loolu xam nga ne ci mooy sunna. Ab jullit du waxtu wu ne muy nekk rek di jaxasoo wax ju ñor ak ju ñorul ci biir nit ñi. Yonent bi ñu ko laajee lan mooy tax a mucc, dafa wax ne amsik alayka lisaanak wal yasaaka baytuk wabki ala xatiatik. Imaamu Tirmisi moo ko nettali ak ñeneen. Am na feneen fu ñu ko laajee itam kan moo gën ci nit ñi, mu wax ne muminun yujahidu bi nafsihi wa maalihi fi sabilillah, waaye wax ne summa rajulun mu'tazilun fi shi'bin min ash-shi'ab ya'budu rabbahu wa yada'u an-naasa min sharri. Waaye beru googu nag, xam ngeen ne tasawuf mu tasawuf dañ ko wutal ay norme. Masalan, dafa am fu muy xaraam yi nga xam ne waroo beru, da nga war a dugg ci biir nit ñi. Am foo xam ne dafay war ci yow, da ngaa dem war a dem beru ji ngir defar sa bopp. Am foo xam ne dañ koy sib, am foo xam ne dafa dagan rek, bu la neexee rek, bu la neexee bàyyi. Loolu ba tey gis ngeen ko. Ñett yi ma wax ni moom la sëñ bi doon digal murid yi naan al akla qallil wal manaama yaa murid wala tuxaalit alladi laysa yufid. Kon ponki tasawuf ak usul yi mi ngi noonu, te yépp mooy sunna mën na ci gàttal. Mu am leneen mooy tey ki nga xam dafa ñëw dugg ci yoonu su fenke yi wala ci ab tariqa, dafa am lu ñuy wax soxba, mooy day wutub sëriñ boo xam ni moom lay àndal mu di ko teete. Sëriñ gàttal gi mooy mi ngi mel ne ki jàng masalan ci école bii nii ba am bac, dem université jàng ba war a def doctorat masalan, kooku day am ku ko israaf, koo xam ni ci moom lay dellu toujours, muy ñëw di dellu ci moom, da nga mu di ko israaf, di ko encadré ba keroog muy am docteur, ñu di ko jébbal doctorat. Loolu suñ soñ ñoom ñi xam nañ ko. Kon israaf boobu nag mooy ak cëriñ, mooy jullit nga woon, waaye Yàlla moo digle ne fa firru ilallahi, daw leen wuti Yàlla. Te loolu bi ko Yàlla waxee jubluñ ci daw départ nii nii, mosoo gis fenn jullit ñi départ da nga wut ne dañuy daw. Maanaam moo tax yi ñuy wax ci tasawuf yu bari noonu la mel, mooy ay maani la yoo xam ni doxul xol lañ ci jublu, sa xol ci ngay dox jëm ci Yàlla. Xol bi itam li feeg mi ngi taq tilim, jàngoro yépp dëkke ko, mënagut a dox benn jéego dem ci Yàlla. Mu di la teete, di la teete, teg la ci yoon, di la encadré ba keroog sa xol di set, ngay mën a mos leeru ngëm Yàlla dëgg-dëgg. Mu ne la nag ha anta wa rabbak wa anna ila rabbika al muntaha. Loolu ba tey ay tegtalam mi ngi ci mooy alxuraan, mooy sunna. Ànd gi nga ànd bu sëriñ, mën naa ci indi tegtal yu bari yu kenn xamul nu mu toll. La ci jëkk mooy suñ borom ci alxuraan wax ne ñi nga xam ne dañoo am ay aajo masalan, digal na leen ngeen ñaan direct Yàlla. Ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani. Waaye ñi nga xam ne ñoo bëgg a seen digganteeg seen borom ratax, ñu dem ca Yàlla, ñoo di wax ne arrahmanu fasal bihi xabiran la leen wax, fasal bihi xabiran wala yunabbiuka mislu xabir. Waxaat na feneen ne itam wattabi sabila man anaaba ilayya. Waxaat na feneen itam yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. De bu ngeen gëmee Yàlla ba noppi di góorgóorlu ci ragal ko, na ngeen fekk saadiquun yi ngeen ànd ak ñoom, nekk ak ñoom. Wa li kulli qawmin haadin. Wax na itam ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Ki Yàlla nëmmut ci moom ak njub, da ko dul booleeg waliyun murshid, mooy ku koy jubbanti di ko teete Ba keroog diggam ak boromam di ratax. Loolu itam mas na ko jànge ci diggante Seydina Muusa ak jaamu Yàlla boobee nga xam ne tegtal la ci ab sëriñ. Suñu Borom dafa wax ne aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Mooy Yàlla ab sëriñ it bala mu ko may xam-xam al ilmu laduni, wattaqullah wa yuallimukumullah, mu xam-xam boo xam Yàlla koy sóob ci xoli doomu aadama yi, te xam-xam boobu mooy xam-xamu yi ma wax ne xusoo ak yenn demee. Xeeti xam-xam yooyu Yàlla ñam koy jox day njëkk ci ñoom aataynaahu rahmatan, day sóob ci ñoom ñu nekk nit yërmande. Bu ko dee jaam boobee, gis nga Seydina Muusa ba mu demee dafa wax ne ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan. Lam ko wax mooy lan tastatia ma'i sabri, yow mënuñu ànd ma'i sabran, wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Loolu lépp am njàngale la, mooy li may def doo ko xam te da nga jéem a dinga te man bëgguma ko wax. Maanaam sëriñu jàngale bi ñu def ci école yi, sëriñ bi di jàngale nii, seexu taalim, da lay jox xam-xam bi rek, bu la neexee jëfe, bu la neexee bañ a def. Sëriñu tarbiya bii nag moom da ngay ànd ak moom mu jàpp sa loxo ngeen wuti dëkk ba, doo wax du wax, wala boog mooy jekkee ki wax yow nga doog koo déglu. Loolu mooy gàttal gi nga xam ne da lay teete ba sóob la ci géeju njub ak leeru xam Yàlla. Gis nga Seydina Musa, jaamu Yàlla boobee da ko wax ne ko: fa in ittabaatani fala tasalani an shay'in xatta uhditha laka minhu dhikra. Bul laaj, da ngay toog rek ànd ak man. Mu ne ko: sa tajiduni insha Allahu sabiran wala asi laka amran. Yooyu ak yeneen yu bare bari mooy tegtali ànd gi nga ànd ko sëriñ. Mën naa ci indi ci xadis yonte bi. Yonte bi daan wax ne ki ngay toogal, al jalisu saalix ak jalisu saw, ñaar yooyu mooy ki nga xam ne da ngay toog moom te muy nit ku baax di jotaay ak moom, ak ki nga xam ne ay jikkoom baaxul, du nit ku baax, dañoo wuute. Da ko daan misaal ci xaamilul miski wa naafixul kiiri. Nit ku baax ki ay jikkoom dalay wàll, ndax moo dafa wax ne mi ngi mel ne kuy jaay laj ko laj masalan, benn xet gi xeeñ la, wala mu may la nga parfum ci, wala faw nga mos dara ci xet gu neex moom. Bu dee ki nga xam ne nag ci ay xal lay liggéey, kooku lakk say yére lay def wala mu xeeñal la, waaye moom doo amee ci moom lu baax. Noonu la misaale ñaar ñooñu. Ba tey mas na ko dégg ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu ko laajee ayu julasaa'ina xayr, ñi ñuy toogal kan moo ci gën? Mu ne man dakkarakum Allaha ru'yatuhu wa zaada fi amalikum mantiquhu wa dakkarakum bil axirati amaluhu. Loolu mas na ci déggee nekk ak nit ko baax, ànd ak moom. Mas na ko dégg itam ci li mu wax ne yowmal xiyaam am na nit ñoo xam ni yonente yi sax dañ leen di ñee ak suhadaw yi, ne ñoom mooy nit ñoo xam ne dañoo bëggante ànd te aw askan boolewu leen, alal ju ñuy séq itam boolewu leen. Loolu mooy sëriñ si nga xam ne tey boo gisee kenn ku ci bokk sa morom ci biir taalibe ak sëriñ si amut, bokkuñu askan, commerce boolewu leen ci misaal. Leen boole mooy bëgg a dox jëm ci Yàlla. Ak yeneen xadis yu bare bari yoo xam ne mënoon nañ cee indi tegtaloo ci ànd gi ngay ànd ak ab sëriñ, ba xam ne loolu kon ci sunna la bokk. Moo tax borom xam-xam tasawuf di la wax ne la su fekkee bëgg ngaa sóobu yoonu Yàlla, la ngay njëkk a lijjanti na doon sëriñ bu matub sëriñ, nga ànd ak moom mu lay teete. Wa man yurid li rabbihi lwusula fal yabghi qabla sayrihi dalilan, loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Boo bëggee àgg ci Yàlla, dem ci Yàlla, firaaru ilallahi boobu, fa firru ilallahi, boo ko bëggee da ngay seet koo xam ni ku xam yoon wi la, nga ànd ak moom mu di la teete ba keroog ngay àgg. Cheikh Ali Xawaas danaa wax ne laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Bul sóobu yoon woo xamul. Li gën a dansé ci tasawuf nag mooy jekk-jekk rek sóobul sa bopp te xamoo ci mbiri dara, tugg ci tudd Yàlla, tudd Yàlla bu ne nga jël ko, zikru bu ne nga jël ko di ko jëfandikoo, lim yu kenn xamul. Loolu Sëñ Tuubaa daa wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri tashyi'i murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada. Maanaam yaa ngi xuus ci géejug alkande te dara doo ko am.
Ndax seytaane moo lay wommat ak say bànneex. Moo tax dees ci dox ci lu dul ànd ak ko xam. Bu ko defee kon loolu lépp borom xam-xam yi jàngale nañ ko, ab sëriñ nan lay mel ak it yan melo la war a am. Boo ñëwee itam jaayante gi ngay jaayanteeg moom mooy may ko ci sa bopp, mu sañ lay digal, sañ a soppaxndi ko ci yow. Loolu mooy jaayante ga yonente bi doon defal saxaaba yi rek lañ ci roy ñoom. Mooy li Yàlla wax tagg ko ña doon jaayante ak yonente ba: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Bu ko defee itam boo ànd ak ñoom it li ci ëpp dañ la tegtal ak tudd Yàlla. Tarixa yëpp boo gisee dafa am ay awraad. Awraad yi masalan tarixa qadiriya ñetti xeeti tudd Yàlla mooy xasbala, xasbunallahu wa ni'mal wakil ngay wax 200, astaghfirullah alazim 100, laa ilaha illallah xaqul 100, maa ñaar yooyu ñuy ànd muy benn 100, ak salaatu ala nabi 100. Bu dee tarixa saazali masalan moom ñetti zikr rek la, mooy istigfaar 100, salaatu ala nabi 100, salaatu ala nabi 100, haylal laa ilaha illallah 1000. Loolu ba tey mooy tijaan. Tijaan moom laa ilaha illallah bi lañ def 100 rek. Bu dee naasiriya masalan mooy saazaliya bi, waaye benn lañ ko def ci suba gi, duñ ko def ci ngoon gi. Masalan gis ne loolu ñoom seen awraad yëpp génnut laa ilaha illallah, istigfaar, salaatu ala nabi. Loolu lépp sunna la. Waaye benn mbir moo ci am, mooy ñoom seen askar yooyu jox gi ñu la ciy jox ndigal, foofu la secret bi ne, ndax yonente bi moo ko sa ci misaal. Loolu ci sunna la bokk. Masalan yonente bi Rabiatu bnu Abbad dafa wax ne ci xadis bi imaamul Bayhaqi nettali ak imaamul Xaakim, Abu Nuaym ci Xilya, Rabia dafa wax ne fekk naa ci jamono jaahiliya yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci suuqu Dil Majaas, fekk naa ko muy wax naan: yaa ayuha nnaas qulu laa ilaha illa allahu tuflixu. Di wax ne nit ñi dee de wax leen laa ilaha illa allah, bu ngeen ko defee da ngeen mucc, da ngeen texe. Loolu talqin la. Xam nga loolu xuuloo jullit ñëpp la ko doon waxandoo, waaye am na ñennati nit ñoo xam da leen a jagleel talqiinal leen seen bopp, mooy jox leen wird. Masalan Seydina Aliyu, mutasawwifa yëpp dañuy nettali ne dafa mas a wax yonente bi ne ko: damaa bëgg nga tegtal ma yoon wi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla, ci jege ci dem ci Yàlla, mooy am ngërëmul Yàlla. Mu ne ko: maa ngi lay digal nga na nga saxoo di tudd Yàlla. Nee na Seydina Ali ne ko: tudd Yàlla yi dafa bari, ban laa ci jël? Mu ne ko: kaay gëmmal. Mu gëmm. Mu ne ko: da ngay diglu ma wax ñetti yoon laa ilaha illa allah, bu ko defee nga topp ci man wax ni laa ilaha illallah. Loolu talqin la Seydina Ali. Mas na ko jàng ci beneen anam, mooy yonente bi daan wax: akthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah fa innaha kanzun min kunuzil janna. Waaye gis nañ Abu Musa al Ashari wax na ne yonente bi yow ma Xaybar moo ko ne: kaay ma tegtal la, wax la lu am solo, mooy del wax la hawla wala quwwata illa billah. Loolu foofu lañ jële talqin, mooy jox gi ñu la jox wird, mooy di ko joxandoo al iznul aam ak al iznul xaas. Mel na ne waxtu bi dem na, bëgg na ma agsi ci sëriñ bi. Boo ànd ak moom na muy def mooy sóob la ci jihaad ak sa bakkan, sóob la ci nga raxas sa xol, génn ci sikk yi ci ne, fóot sa xol ba am alqalbu salim. Loolu lépp ci alxuraan la ne, ndax bu ñu seetloo jikko yu bon yi nga xam mooy boof ci xol yépp, alxuraan ci lañ ko balaloo. Lu mel ne mbañeel, wala tajal fi qulubina xillan, alxuraan moo saxal ne xeeti mbañeel yooyu ci xol lay ne. Lu mel ne azayq, zayg masalan, suñu borom wax fa amma alladina fi qulubihim zayg. Lu mel ne xeeti feebari xol yépp, fi qulubihim marad. Lu mel ne mer, wa yudhib gayda qulubihim, sikk sakk, wartaabat qulubuhum. Li ñuy wax ar rayn mooy xol bu muuru lëndëm këriis ngir ay moy yu bari, kalla barraana ala qulubihim. Xeeti mooy sikk yi ma waxoon yépp, sikki xol yépp ci alxuraan lañ bari loon ne ci xol lay boofu. Bu ko defee itam jikko yu baax yépp itam alxuraan moo saxal ne ci xol lay ne. Masalan iman, habbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum, bëggante ak jàppante, suñu borom wax ne wa allafa bayna qulubikum.
Tumanina, ala bi dikrillahi tatma'innul qulub, noonu lay demee. Xool mboolem jikko yu am solo yépp nit ki war ko lamboo ci xol lay boofu. Moo tax bu ñëwee, boo ñëwee ci sëriñ si, ñoom la ñuy def mooy fexe ba sa xol boobu ñu dimbale la ci nooy fexe ba mu set, am xol bu set. Nañ koy jaarale itam mooy fa ñu tàmbalee yow mooy tuub ak sóob la ci muñ ak di sant Yàlla, ragal Yàlla ba pare di ko yaakaar boole ci dëddu àdduna itam ak wéer sa mbir ci suñu borom ba keroog ngay àgg ci da nga bëgg Yàlla tabbi sa xol, nga dem ba Yàlla gënal lu may Yàlla. Loolu itam ñoom am na nu ñu koy xàmmee, loo xam ne seen tajir bi la, seen mbir la. Ñoom ay médecin la yoo xam ne ñoo xam wàll googu. Mooy booy doog a ñëw, dégg nga, am na melo yoo xam ne buñ ko gisee ci yow, ñu gis nga nay, amu xër, bari mébét, rëy, topp sa bànneex, iñaan, wala nga sàggan, wala ngay bari looy mer ak a tàng, dañu xam ne yaa ngi ci an nafsul, maanaam an nafsul ammaara bi suu nga amee. Ñu am fu ñuy jaare yow ci dindi xeeti jikko yooyu ba keroog ngay àgg ci nafsu ba ca topp, muy nafsu lawaama. Te loolu it mooy jikko yi, ay jikko lañ ko xàmmee rek, mooy nga yedd sa bopp di xalaat, ak léeg-léeg it nga naw sa jëf, li nga def ni nga naw, nga yëg sa bopp, naw sa jëf ba pare itam bari looy contre nit ñi, ku ne nga critique ko, ak bari li ñuy wax ar riyaul xafi, ngistal yoo xam ne yu fees yi moom doo ko def, waaye masal li nga def ci lu baax nga bëgg nit ñi xam ko, ak lu mel ne bëgg a siiw, yooyu bu ñu ko gisee ci yow xam ne yow yaa ngi ci nafsu lawaama. Moom it am na fu ñuy jaare yow ba keroog nga àgg ci nafsu ba ca topp. No loolu mooy mustalahaat yooyu ñuy jëfandikoo, nafsu nangam, te yëpp ci Alxuraan lañ ko jëlee. Kon loolu mooy gàttalug daanaka boo duggee ci masalan tasawuf ak boo ñëwee fi gaañi di jaare yow. Loolu lépp it ba tey mënee su ko génne ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu am nag seeni xuloowaale, foofu lañ jeexale bu soobee Yàlla, seeni xuloowaale yu ñu leen di tuumaal yu bare bare, mooy dañ lay wax ne lam yaarifi saxaabatu shay'an ismuhu at tasawuf. Saxaaba yi daal, sëñ bi, lu mën a xew, baatub tasawuf loolu xamuñu ko woon, doo ko rotul fenn fuñ xam maanaam baatub tasawuf. Loolu mutasawwifee dañ leen di wax ne loolu neex naa tontu. Saxaaba yi ndax xamoon nañ lu ñuy wax mustalahul xadis, al xadisul mawquuf wal xadisul marfuu, al xadisul mursal, xadisul xasan ak xarib, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, xamuñu ko woon. Waaye nag li mustalahaat yooyu teg xamoon nañ ko. Masalan ilmu tajwid, masalan Alxuraan, saxaaba yi daan nañ ko jàng, waaye ndax xamoon nañ al maddu lazim wala qalqala wala al ixfa wala al maddul aarid wala al gunna, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, mustalahaat yooyu. Boo ñëwee ci fiq noonu, bunt yi ñu ko def fiq, nga xam ne liñ ci dugal ci ay détails, loolu saxaaba yi xamuñu ko noonu. Ba ci naxwu masalan, làkk wi, naxwul arabi, saxaaba yi xamuñu woon al fi'l ak faa'il ak sifal mushabbaha, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, ak ixtisaas, saxaaba yi xamuñu woon yooyu mustalahaat, ndax ginnaaw yonente bi xam nga lañ créé naxwu. Balaaxa noonu, liñ ciy wax ay tashbih, istiaara, kinaaya, tibaaq, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, te teewutoon ñu dégg làkk wi di jëfandikoo lii mustalahaat yi làmboo. Tasawuf it noonu la demoon, tasawuf noonu la demoon. Mustalax bi amutoon, waaye li ñuy dund ci biir tasawuf mu ngi fi woon, yonent bi di ko dund ak saxaaba. Te itam nit ñi am ñoo xam dañoo ràññi ko ci nangam, ñu tudde leen noonu, loolu dara nekku ci, loolu ci lislaam la bokk, ci sunna la bokk. Masalan jamono yonent bi saxaaba yi lañ daa wax, waaye teewuñu leen daa xaaj ñaar, ansaar yi ak muhajiruna. Yonent bi sax am na ñoo xam ni da leen di tudde, di leen askan ci ay bërëb, masalan Bilal al-Habashi, Suhayb ar-Rumi, Salman al-Farisi, ngir ñu leen ko xàmmee ndax foofu lañ dëkk. Alxuraan ci boppam sax moo njëkk a def loolu, ndax gis nga al ñëpp ay jullit lañ, mu'minuuna, waaye gis nga day wax alxaashi'uuna, alqaanitiina, attaa'ibiina, almutasaddiqiina, alaabidina, alxaamidina, assaa'ixiina, muy dem. Te mënoon na ko ci bañ a fekk, mënoon na wax almu'miniina rek. Kon nit ñu ne lañ gën a ràññee ko tudde leen ko, loolu ci min asili sunna, min as sunna al asila, min samimi as sunna nabawiya, mi ngi ci bokk ci lislaam.
Te loolu yëmut ci saxaaba yi, waaye ginnaaw yonente bi, taabi'oon yi, gis nga daa lañ def ñi nga xam ne ñoo gën a jëm ci wàllu dëddu, ñu leen tudde az-zuhaad. Bu dee ci xam-xam yi, ñeneen ñu leen tudde ay fuqahaa, ñeneen ñu leen tudde neneen, ñeneen ñu leen tudde neneen. Kon loolu du wax ju dëgër. Saxaaba yi xamuñu woon tur sàngam yi, loolu moom waxe ku daan ci saret daanaka la xaw a. Mu am ay masaayil yoo xam ne dañ cee wuuteeg ñun, ñu sunu xuloowaale yooyu, Yàlla gindi leen te boole nu ko. Am yoo xam ne dañ cee wuuteeg ñun. Loolu it ba tey su fekkee ne bëgg nañu wax mbir yi nam demee dëgg-dëgg, gàttal gi mooy lii ma lay waaj a wax. Maa ngi jégalu ci tooñ, ah. Mooy ni ñi gën a mën a attaqué tasawuf mooy ñu tuddee wax al wahabiya. Wahabiya mi ngi sosoo fële ca Najd, réew mi ñu tuddee al mamlaka al arabia saoudia. Muhammad Ibnu Saoud ak Cheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ñoom ñaar ñoo ànd. Muhammad Ibnu Saoud toujours ay sëtam ñooy jiite réew moom di buur ya. Buur bu fa jóge sa rakk toog mbaa sa doom. Muhammad Ibnu Abdul Wahab ba fi ne nii ay sëtam ñoo yore wàllu diina ja foofee. Alu Cheikh Muhammad Ibnu Wahab, mufti yëpp alu Cheikh Muhammad Ibnu Wahab. Bu loolu weesoo, gis nga, man du ma tuumaal wàllu diina ji, waaye politiciens yi lay tuumaal. Mooy alu Muhammad Ibnu Saoud, gis nga ñoom réew ma ci boobu sax dañ ko soppi, tudde ko seen baay Saoud. Loolu amul ci àdduna bi. Maanaam réew mi boo fi bëggoon a xëy suba tudde ko kenn ci bàyyi kenn ci noonu ñi, réew mi tàkk. Saoudiya moom la ñëpp wax. Alu Muhammad Ibnu Saoud moomu nag ñoo am politique gu xam nañ ne ñoom ñoo yore nguur ga foofu, te nguur dafa neex. Te suñ fi nekkee màggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i sëtam, bu yàggee mën nañoo bëgg nguur gi. Moo tax politique gu diine ja lalu ci kenn du màggal kenn daanaka. Masaayil, masala yi ñuy xuloog noonu yépp weesuwut loolu, mooy màggal yonente bi. Ñaan ci barke yonente bi ñun la kooku xaram. Ñaanal ci Yàlla rek, waaye yonente bi bu ko fi ñaan. Tukki jóge fii dem siyaare xabru yonente bi, ñun la kooku xaram. Siyaare masjid ngay wax, téere yépp gis nga siyaaratul masjid nabawi lañ ci def, waaye siyaare yonente bi kooku xaram, xaram. Wutal bis yonente bi di ko feete muy gàmmo, kooku it ba tey xaram. Yaa ngi dégg? Ba tey am nañu sax ñoo xam ne ñoo àgg ci sayyidunaa ji, ñun le as-sayyidu huwa Allahu, déet, da ngay wax Muhammad kese. Daxala Muhammad, xaraja Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ke amul, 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 amul ay sayyidu. Sayyidunaa kenn du ko wax. Barke li fi yonente bi wàcce ay kawar ak yëf, ñun la loolu it ba tey shirk la moom. Moom barkeelu ci shirk la. Ñuy jël yenn gaay ku mel ne Cheikh Abou Bakar Jazairi nekk ca xabru yonente ba di jooru léeg-léeg di wax ne waajur yonente bi, ndeyam ak baayam ñëpp ña nga sawara. Te loolu masala xilaafa la ba tey. Damay gis ne masaayil yii yépp boo ko seetloo ak it ne ki faatu amatul lu muy xam ci àdduna, jeex na. Kooku amatul benn idraak bu mu am wala shuur moom ki faatu. Te yonente boo xam ne tu'radu alayya a'malukum fa astaghfira lil musii aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Masalan day gis ne masaayil yooyu yëpp dafa lal ci laal ci fonk yonente bi ak màggal ko. État ba fiir ci ne buñ ko dee def nii mën nañ caa dugal yeneen famille wala yonente bi wala ay sëtam wala, te loolu mën naa indi ñu soxla nguur gi, ñu far yooyu yëpp fexe ba mu xaraam. Misaal bi mooy masalan tawasul, tawasul ñetti xarnu yi ginnaaw yonente bi, ñetti xarnu, al xarnu, ñetti xarnu yooyu kenn ku ko ci weddi amut. Ki ko njëkk am lu mu ci dingal mooy Ibnu Taymiya, ci septième siècle la ñëw. Te moom lam doon weddi, Ibnu Taymiya li mu doon weddi mooy ginnaaw yonente bi ndax mën nañu tawasul ci moom wala déet, waaye ak dundam moom loolu weddiwu ko. Waaye fi mu ne nii dem nañ ba ñu bari bari suñu borom xam-xam yi ak jàngkat yi ñoom tawasul sax fi ne duñ koy du so def, duñ ko def parce que jàpp nañ ne gaa yi coow nañu coow, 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 tawasul bu mujj daanaka jàpp nga ne xaram na, te fekk mësula xaram. Bu jot amoon ma indi la ci adilla yoo xam ne amul laam-laamee. Masalan bokk na ci li ñuy tuumaal, loolu foofu laa jëm, bokk na ci li ñuy tuumaal mooy bidaa, ne mu tasawuf yi dañuy def ay bidaa, mooy kursi yi ñu yor, Ak yeneen ak yeneen yeneen yëpp bidaa la. Bidaa itam bindoon naa ci lu bari, waaye du fi xaj. Mooy borom xam yi suñu bu ñoom ñi bu ñu xamle sunna, dañ lay wax ne mooy li yonte bi wax, mbaa mu def ko, mbaa mu saxal ko. Am ñu ci boole sifaatuhul xilqiyatu wal xulqiya. Waaye gisoo fenn fu borom xam wax ne lu yonte bi deful rek bidaa la. Loolu amul ci lislaam. Yaa ngi dégg? Ñoom nag bunt bi ñuy jaare ngir dugal nu jun ci bidaa wala dugal mutasawwifa ci bidaa mooy wane ne lu bari dañ ko def te yonte bi defu ko woon. Fekk yonte bi, Seydina Abdullah ibn Abbas dafa wax ne ma sakata anhu fa huwa afu. Li war a aaye, li mu war a aaye, aaye na ko, li mu war a digle, digle na ko. Lam noppi nag loolee mi ngi day dellu ci al aslu fil ashyaa al ibaha. Ci misaal, jamono yonte bi, ci biir jamono yonte bi, saxaaba yi dégguñu woon ne lu yonte bi deful rek loolu bidaa la wala wari su ko def. Déedéet. Misaal mi mooy yonte bi ci li imaam Muslim nettali, mas naa yebal ay nit ci ab xare, ka leen jiite di def fu ñuy jullee rek muy jàng ci julli gi qul huwallahu ahad. Bañ delsee jàmbat ko yonte bi, wax ko ko ne ko diw de moom bi set qul huwallahu ahad rek lay jàng. Yonte bi ne laaj leen ko lu tax mu koy def. Waaja ne moom day qul huwallahu ahad day sifatu rahman, ma bëgg di ko jàng ndax mooy meloo suñ borom ak moom lañ ci wax ci saar wi. Yonte bi ne wax leen ko ne ko anna allaha yuhibbuhu, yàlla bëgg na ko moom waaji. Kon waaje ginnaaw lee yëglu yonte bi diglewu ko, ma ngi ko doon def, yonte bi yëgu ko, moom déggutoon kon ne lépp lu yonte bi deful rek def gi xaraam na. Misaal mu gën a leer moomu, masalan yonte bi mas na julli ci imaamu Buxaari lim nettali, imaamu Buxaari nettali na ni yonte bi mas na julli ba mu waxee sami allahu liman hamida, am ku ne rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan ca ginnaaw. Bañ seen malee yonte bi ne waaw, ki wax loolu kum doon? Waa ji ne ko maa ko wax. Yonte bi ne ko gis naa fanweer ak lu topp ci malayka njëkkante, kenn ku ne bëgg koo njëkk a bind, ndax lu ay wukk. Ak ki nga xam ne moo moccoon jaani kenn ci ak giir, ba ñëwee yonte bi daan wax ne yéen ku leen xamal ne Fatiha day mocc, jox leen ma sam wàll. Loolu leen ci wax, waaye ayewu leen ko. Bilaal ibn Rabah, yonte bi ne ko yow dama laa gis aljana, lu la fa yóbbu? Dégg nga? Mu ne ko man fu ma jul, fu sama njàpp toje ma jàppaat, su ma jàppaatee itam faw ma julli ñaar rakka. Yonte bi wax ko ne ko bàyyi ko, wala lu tax nga koy def te déglu ma la ko? Déedéet, ñoom dégguñu woon ci ne lépp lu yonte bi deful rek masan loolu dégg nga am maanaam wari su ko def wala bidaa la wala déet. Am na ñoo xam ne ñii boo leen ko waxee dañuy wax ne yii yonte bi da koo digluwaat ginnaaw bi saxal ko. Waaye masan Xubaybu ibnu Uday ak Zayd ibnu Dasinata ba leen waa Màkka jàppee, Xubayb bañ koy waaj a rey, gis nga dafa julli ñaar rakka yoo xam ne ba léegi si julli bu ñuy waaj a faat da nga koy julli ñaar rakka yooyu. Te moom xamoon na ne fii day waaj a faat te du fi dajeek yonente bi, te yonente bi mësu ko ko digal ñaar rakka yooyu. Loolu muy dem rek jamonoy saxaaba yi, gis ngeen Seydina Abubakar bi fi yonente bi jógee dafa xeex ak ñi bañ a joxe asaka, te loolu yonente mësu ko def. Te yonente bi sax wax na ne ku wax laa ilaaha illallaah kese faqad asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa a'raadahum. Teewul Seydina Abubakar xeex ak ñi bañ a joxe asaka, loolu bidaa la. Seydina Omar moo njëkk a dajale nit ñi ci benn imaam ñuy julli, dégg nga am taraweex yi. Ba mu ko dajalee bañ jullee ba noppi da wax ne ni'matil bidaatu haadihi, loolu la Seydina Omar wax. Seydina Ousmane gis ngeen moo dajalee alxuraan jëpp ci benn kaamil tasaare ko ci amsaar yëpp, te loolu yonent bi mësu ko def. Moo yokk itam ajjuma noddu ñaareel googu ñuy noddu, te loolu yonent bi mësu ko def. Seydina Ali ci jamonoom moo njëkk a sos ñuy jullee julli ki ayit ci biir jàkk, te yonent bi mësu ko def loolu. Am na lu gën a xolam, Seydina Abdullah ibn Omar ci xadis bi Abu Dawud nettali bi muy jàngalee attaxiyaatullah muy taaya ba mu ne assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi, nasu xadis bi mooy dajaa wax ne zittu fiiha wa barakatuhu. Ba mu wéyee ba ne ashhadu an laa ilaha illa allah, foofu da wax ne zittu fiiha wahdahu la sharika la, zittu fiiha maa ci yokk wa barakatuhu.
Moom xam na li yonent bi wax ko woon Abdullah ibn Omar. Muy dem moo tax bidaa borom xam dañ ko seetlu, dafa am bidaa bu rafet, am loo xam ne ak bidaa bu ñaaw. Bu fekkee bëggoo ko tudde bidaa bu rafet, nga tudde ko sunna xasana. Ñoom dañ la wax ne kullu bidaatin dalaala. Fekk kullu gaa yi jàng loxo sëñ Maodo, ñoom man damaa dëggal fii di coow ay ñi borom xam ñoom xam nañ ne kullu du toujours muy firi lépp. Yonente wax na ne kullu aynin zaniya, bët yëpp ay njaalo. Loolu xaa yonente yi kon xaa seeni bët boo ko ci dugalee rek nekk ab yëfar. Kullu aynin zaniya ci alxuraan dangay gis Balxiis, soxna Balxiis wax ne wa utiitu min kulli shay'in, te jinne Suleymaan yi ak ngelaw la yoo xam nga amu ko woon. Dangay gis lu mel ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, mooy nit aad yi, te kulla shay'in foofu biddiw yi ci kaw asamaan xam nga ne mabbu ko woon. Kon kullu day firi léeg-léeg kasiiran, lu bari rek. Kullu bid'atin dalaala foofu lay dugg. Dafa am ay ahadis yu ko taxsiisal, lu mel ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu, mooy lu ci bokkul. Ma huwa minhu mooy gàmmo yi ñuy def rek, kurus yi ñu yor ak yooyu yëpp ma huwa minhu la. Ma jeexal ci ñoom dañuy wax ne maanaam sataxaat suufi mooy suufiyanke yi dañuy ay daanukat, dañuy wax wax yoo xam ne kenn mënu ko tawi. Wax yooyu ñaari xaaj la. Am na ci yoo xam ne moom borom xam yëpp maase nañ ne dañ koo das ci téere tasawuf yi. Masalan Fusuusul Xikam bu Ibnu Arabi, ñi borom xam yu mag yu bari maase nañ ci ne das da ca am, mooy dañ caa dugal lu ci bokkut. Xam ngeen ne ci tafsir das am na ci ñu ci waxal ay yonent loo xam ne jaaduwut ñu di ko wax ci yonent. Ci tafsir am na ci, xadis ci la rawee. Am na ay mawduwaat, ponkali téere yoo xam ne yépp la ci ne dañuy wax ne dañ koo waxal yonent bi te waxu ko. Mawdu al xadis mawdu nga xam ne dara laalu ci moom. Genn góor guñ mas a wax goo xam ne moom lay wax ne moom waxal na xadis 300 xadis yoo xam ne wax na ko te moom moo ko fent, nga xam ne yonent bi waxu ko, ànd ko wutal sanad bu kawe. Maanaam loolu gis nañ ko ci xadis, gis ko ci tafsir, gis ko ci xam-xam yépp. Noonu la amee ci tasawuf. Das Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moom moo nettali boobu, moom ci dundam nee na ci lañ ko dasul. Nee na dafa am téere boo xam ne da ko bind jox ko waa Azhar, borom xam-xam yi def ci seeni taqaaris, ànd ci li mu wax, mu yónni ko ci marché. Xam ngeen bu njëkk moolukaay amutoon, da ngay dem rek ci ay place, nit ñi nga xam ne ñooy bind ñëw di bind téere bi nii, bind ci ay nusax, ñu fay leen. Booba boo bëggee das, man ngaa jël téere jàmbur sotti ko, yokk ci la nga ci bëgg a yokk. Cheikh Abdul Wahab nee na damaa jekkee téere bi ma bind ko, ñu sotti ko, ma jekki-jekki yónnee ko ci marché ba, nes tuut ma gis coow li bari ci dëkk bi. Ñu delluwaat ca niti Azhar ya nga xam ne ñoo ci defoon ay taqaaris, ne leen yéen waa ji ngeen lii li mu wax ci téere bi, ci fekk ñoom liiroon nañ ko ba gis ne kii naka dañoo jàpp ne Cheikh Abdul Wahab moo ci dugalaat loolu te yëgulu ko. Mu nekk fitna joo xam ne nee na kenn mënu lu ko wax. Fekk benn waay moo dem dugal ci lu ca bokkut, loo xam ne wax ko. Des kon dafa am ci téere tasawuf yi. Waaye mu am leneen nag loo xam ni du des du dara. Borom xam tasawuf yi dañu am ay maani yoo xam ni buñ koy wax dañ ci jëfandikoo dañuy wax ishaara ak majaas ak kinaaya. Ci alxuraan dangay gis loolu da ci am, wa usribu fi qulubihimul ijla. Loolu suñ classe gi maja ñi nga xam jàng ci majalis bi, buñ la koy firil wax ne aw nag lañ dugal ci xol, loolu xam nga usribu fi qulubihimul ijla, loolu da nga koy taawil. Wa usribu fi qulubihim xubbal ijli lañ ci jublu, wasalil qaryata, ak li mu wax ne yuxriju li tuxrija naasa min adh-dhulumaati ila nuur. Yonent bi day jële nit ñi ci lëndëm gi yóbbu leen ci leer gi. Loolu est-ce que dañ ci jublu maanaam lëndëm bu guddee, lëndëm gi nga gis ni la ci lañ firru ilallahi ji ma waxoon ni léegi. Kon yooyu ay musalaxaat la yoo xam ni dafa am li ñuy wax kinaaya ak majaasa, xeeti jumtukaay yooyu nga xam ne borom xam yi tasawuf yi dañ koy jëfandikoo ci seeni wax. Te da ci am waxi tasawuf yoo xam ni itam boo seetantalee dëgg-dëgg ci ngay doog a jot lañ bëgg a wax dëgg-dëgg, ci ay xam-xam yu kawe moo ci ne, tawxiid bu sell la doon. Te loolu day am ci alxuraan, am ci xadis. Ci alxuraan dangay gis suñu borom wax ne innaka laa tahdi man ahbabta, wax ko yonente bi, laa tahdi man ahbabta. Feneen mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Borom xam-xam yi tawil nañ ko, wax nañ ca lu leer lu ñëpp mën a dégg, waaye ñaar yooyu mënu ko boole, laa tahdi ak tahdi.
Yonente bi moo wax Seydina Abdullah ibn Abbas ne ko ida sa'alta fas'alillah, waaye moo wax it Rabiatu ibnu Kaab ci xadis bi imam Muslim nettali ne ko salni. Dafa wax Abdullah ibn Abbas ne ko bul ñaan kenn ku may Yàlla, ida sa'alta fas'alillah. Waaye Rabia ibnu Kaab dana ko salni, mu ne ko as'aluka murafaqataka fil janna, mu ne ko a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ñaan ma, salni. Ñaar yooyu ba tey mooy leer rek, mooy wax yi. Masalan ci alxuraan lañuy gis suñu borom wax ne wa maa ramayta, dafa dàq foofu ak sànni, wax is ramayta, ba nga sànnee, maa dag ramayta, maa ramayta is ramayta. Xam ñaar yooyu masalan li ma bëgg wax mooy loolu ci jumtukaayu làkk wi la bokk, ci alxuraan la bokk it ak ci sunna si yonent bi la bokk itam. Borom xam-xam tasawuf itam wax yu mel noonu da leen di amal wax joo xam ne ju wér lay doon, lañ ca bëgg wax ñoom xam nañ ko, ñi leen xamit xam nañ ko. Boo seetantale yow it te amu maanaam rafet njort di nga mën a xam lañ wax. Moom lañ tuddee waxi daanukat jooju fi ne loolu. Masalan Seydina Moussa, maa ngi jégalu mel ne kaddu gi jël naa Seydina Moussa ci alxuraan. Seydina Moussa ba muy wax ak suñu borom wax ja neex, loolu dara dox ko, wax ak suñu borom mooy li dàq ci li neex ci li Yàlla bind. Suñ Seydina Moussa ne ko arini an andura ilayk, qaal lan tarani walakin unzur ilal jabal falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan. Maanaam Yàlla suñ borom bi mu feeñoo, dégg nga am tajalli bi am jóge ci suñ borom ñëw ci doj bi, suñ Seydina Moussa moom dafa daal di xam. Ba mu ximbali ko lu mu wax subhaanaka tubtu ilayka, tàmbali tuub, moom gisagul lu kenn xam foofu lu mu def lu jar tuub. Waaye la mu ci teg mooy wa ana awwalul mu'minina. Awwalul mu'minina, yow soo ne ndax Seydina Moussa mooy awwalul mu'minina, Nuuxa nag ak yonente yoo ko jiitu ay mu'minoon lañ wala? Te boo ko weddee alku, waxe ab yonente la de. Awwalul mu'minina kenn ñu ko wedde. Loolu mooy al faraxu billah. Yonente bi wax na ci xadis bi muy wax waa ji nga xam ne lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala raxilatihi bi ardi falatin. Waa joo xam dafa yor ay bagaasam nekk ci àll bi, dem ba gàttal gi mooy dem ba bagage réer ko ak naaga ga, mu wër a wër wër ba gis ne fi ne amatul pexe, na tëdd fi faatu. Bi mu tëddee ba ne bay xaar dee, jekki gi ne xenet yem ci naaga gi ak bagage ak lekk geeg naan gi, mu bég. Yonent bi da wax ne min shiddatil farax, qaala min shiddatil farax allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Maanaam mbégte mu ne ko yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom. Axta min shiddatil farax la yonent bi wax. Moo tax boo gisee gars yi ñu leen di waxal yenn wax yi, loolu dañu xam ne shiddatul farax moo ci am. Ñenn ñi itam xikaaya la li Imaam Xasaali wax fi ne waa ji jàng alxuraan waa innani ana allahu laa ilaha illa ana, kooku day xikaaya waxi suñu borom, bul ko tuumal mukk ne day woote loolu jëm ci bopp. Loolu ak yeneen yu bare bari, maa ngi jég lu baax, mel na jël naa waxtu wi. Wàllu liggéey itam dañ leen ko tuumaal. Liggéey moom bu dee suñu réew mi ñun ay mutasawwif xam ngeen liggéey moom, xam nga ne mutasawwif fii ñoo fi liggéey wax dëgg Yàlla. Bu dee mutasawwif itam boo duggee seen biir, boo gisee seen dàkkantali rek ci nga yëg ne ñoom ñëpp ñu fonk liggéey lañu. Dangay gis ñu wax an nasaaj, muy Abul Hasan ibnu Ismail xayru nasaaj, kooku dana ràbbu. Az-Zujaaji, Abu Amr Muhammad ibn Ibrahim Az-Zujaaji, dana liggéey ci wàllu weer. As-Sayrafi dana liggéey ci wàllu soppandiku xaalis, mooy Abul Hasan Ali ibnu Bandar ibn al-Husayn as-Sayrafi. Al-Qassaar fóotkat la woon, dégg nga, ak al-Jalla, Abu Abdullah ibn Yahya al-Jalla, dara liggéey ci xacc ay jaasi. Al-Warraq, al-Xarraz, al-Xawaas, ñu bare bare ko tudd ci ñoom, ak al-Xamaal, al-Farraan, muy liggéey ci wàllu ñoom boo gisee seen tur yi li ci ëpp day tegtale métier yi ñu daa métier woo. Bokk na ci tasawuf, waxoon naa léegi, dafa bokk ci usuli tasawuf mooy aklul xalaal, lekk lu lew. Moo tax loolu ku leen ko tuumaal it benn dag leen a xamut, Wala mu topp bànneexam. Yàlla Yàlla musal ci topp bànneex. Maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, guddal naa loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.